Donc dañuy sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba, di bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu ñëwaat fii nii ren, ñëwaat xool si li nga xam ne li la ñu président digal pour ñu war ko def si wàllu màggal ren bii nii, ñu xoolal suñu bët moom balaa mu fiy ñëw, ñu xool ndax disposition yooyu yëpp jël nañ ko. Di sant Yàlla bu baax nag, ndaxte bi ma ñëwee, lii ma fi gis yëpp, pratiquement comité CONAGER bi, comité national événement religieux màggal 22, li ñu waxoon yëpp def nañ ko. Maanaam ligne moyenne tension yu nga xam ne mooy indi courant bi, def nañ ci 20 kilomètres ak 7. Ligne basse tension yu nga xam ne mooy dugal courant bi ci biir kër gi, def nañ ci 150 kilomètres, muy 150 kilomètres. Léegi nag bu ñu xoolee investissement yu ñu def yëpp pour màggali ren bi, toll na ci 2 milliards 600 millions. Loolu nag lu ko waral mooy li ma wax, Touba day màgg màggaay boo xam ne macha Allah dafa gaaw. Moo tax ren bu ñu ñëwee ñu indi poste courant teg ko, xëj na déwén ci yenn zone yi déwén dootul doy. Loolu moo tax dañu am lu ñuy wax programme amélioration qualité de service, maanaam courant bu ñuy jox ñu gën ko defaral ba mu baax pour respecter normes yi. Loolu ci wàll boobu nag def nañ ci 25 secteur yoo xam ne yóbbu woon nañ fa courant bu doy, mais màggaayu dëkk bi dafa def ba nga xam ne courant boobu amatul doole. 20 secteur ak juróom yooyu changé nañ leen ba léegi am nañ courant bu doy. Ci wàllu lu bees lu ñu indi nag ren ci màggal bi mooy, xam ngeen Sénégal dafa am ñoo xam ne dañu néew doole, te ñooñu lu tax munuñ am courant lenn rek la, mooy amuñu xaalis bu leen mun a dimbale ñu def installation yi ñu soxla seen biir kër ba mun a am courant. Yooyu nag ren Senelec def na ci benn pàcc, maanaam jël na 1063 famille yoo xam ne Senelec ñëw na defal leen installation intérieure bi, defal leen ay lampe, defal leen prise, ba pare jël compteur Woyofal jox leen pour que nga xam ne léegi ku ci am 100 nga mun a jënd courant, ku ci am 200 nga mun a jënd courant. Donc 1063 famille yooyu, ku ci nekk léegi am na courant, mun na mel courant comme ñëpp, ndaxte président def nañu ñu xool ci programme yi ñuy def, ñu respecter li ñuy wax non seulement équité territoriale mais justice sociale, mooy maanaam ñi nga xam ne dañu néew doole te ñu mun leen dimbale, ñu dimbale leen. Loolu daal mooy li nga xam ne ren ci màggal bi def nañ ko, leeral nañ ko sëriñ bi, di ko wax mu ñaanal ñu pour yenn accident yu nga xam ne dinay gàllankoor suñu liggéey souvent, Yàlla musal ñu si. Di wax tamit ne maa ngi fàttaleku ujaaj yëpp ne képp ku ñëw ne la fay ma xaalis pour ma dépanner la, su dee am nga panne, xamal ne kooku du agent Senelec. Senelec dépannage yu muy def yëpp du laaj xaalis, te agent yu koy def dañuy ñëw sol tenue Senelec, ñu def ci logo Senelec bi, dañuy yore badge Senelec aussi. Ñooñu duñ laaj kenn xaalis. Ku am panne da nga koy déclarer, ñu ñëw dépanner la mu jeex.
Directeur, muy mbirum aéroport bi, ci wax gannaaw ba nga xam ne ñu ngi jiiñ Senelec ne dafa bloqué seen compte.
Waaw, mbirum aéroport bi moom, lu ñuy wax relation contractuelle commerciale la diggante ñaari structure, muy Senelec ak LAS. Léegi nag démb, alhamdulilah, ministre des finances ministre Abdoulaye Daouda Diallo convoqué nañu, man ak directeur AIBD, waxtaan nañ ak ñun ba nga xam ne wax na ñu fay ñu suñu xaalis. Ñu ni depuis démb joxe nañ instruction ndax compte yooyu noonu ñu bloqué woon ñu lever ko. Et yaakaar naa ne jot naa message sànq bu ma nekkee ci tournée bi, sama directeur affaires juridiques nee na ma compte yëpp levé nañ ko, léegi fay nañ ñu xaalis bu nga xam ne mooy facture yi ñu yore woon. Kon problème boobu nekk na suñu ginnaaw léegi, alhamdulilah.
Merci directeur.